صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ba ñu demee ci muharram, ba ñu kon bi ñu génnee weeru silqaadati, muy diggu tabaski woowu, ba génn at moomu muy jël sasin xel sasin, muy at ma ca sës. Kon 1915, 1914, 1915 wala 1916, wala day dugg sax ca 17 ba, bu dee ci limu tubaab la. Le 10 day dugg ci 1917. Du sore ay le 17 ci dama jàppatul weer wi. Waaye ci Ramadan lay tollool ci gàddaay gi, ci weer yi, weeru koor lay tollool, tolloog 5 fan ci Ramadan. Ci la Sëriñ Souhaïbou Mbacké gane àdduna fii ci Njaaréem. Waaw, tolloo woon ak xel sasin. Waaw, sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Souhaïbou moom moo sëñ Abdou Lahad ñoo bokk lépp. Waaw, seen waajur mooy soxna Mariama Ja, mooy soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama nekkoon na fii ci biir kër gi, daan fi jàngale alxuraan ci biir kër jigéen ñi fii. Waaw, fii waa barsàq yi nekk, nekkoon na fi, daan na fi jàngale alxuraan. Am na ku ñuy wax Sukkay Bey ak ku ñuy wax Busa Njaay, ñooñu yoroon na leen di leen jàngal. Sëriñ Souhaïbou moo nettali ne ñaari tur yooyu moo leen cité, ne ñooñu dey bi leen soxna Mariama di jàngal alxuraan, am na saar woo xam ne ca laa ko mokkale. Waaw, ci dégg mu koy dégg mu leen di jàngal, ca laa ko mokkale. Moo ko nettali sëñ Fallou, sëñ Fallou doomam, sëñ Fallou sëñ Souhaïbou. Waaw, sëñ Fallou ne ko woowu saar wan la, mu ne ko hal ataaka hadiisul xaasiya. Te boobu te moom at ak benn weer la def ak yaayam. Nga xam ne kon yées na at ak benn weer mu mën a dégg saar di ko mokkal. Xam nga ñooñu kenn xamul luñ doon. Waaw, ñooñu ku leen xam, ku xam luñ doon, kenn xamul luñ doon. Waaw, naka noonu itam kon weeru tabaski wi ñekk ci xel sasin ci at moomu may wax, ci la sëriñ Abdou Samad gane àdduna. Sëriñ Samad mi ngi gane àdduna fii moom itam. Nga gis ne kon ñoom ñaar sol qindati la ak sol hijja, muy sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad. Gis nga, waaw, sëñ Mat Lamin moom mi ngi taarixal sëñ Murtala ama jam sachin. Jam sachin la ko taarixal ci hijriya bi, wax ne rabihu sani la, mooy rakki gàmmu. Am na ñu wax nag ne ci jëmmi weeru gàmmu wi la, comme taarix day am léeg-léeg wuute. Am na ñu ne ci weeru gàmmu wi ci la sëñ Murtala moom gënee àdduna. Waaye sëñ Murtala moom mën nga gënee àdduna Daaru Alimil Xabir, waaye diir boobu bépp sëñ Tuubaa ngi njaareem moom. Waaw, waaye ama jëm sa sin googu it ci la sëñ Mat Lamin taarix ne ci la ñu sos jumaay njaareem. Waaw, xel sa sin bokk. Xel sa sin en 1917 lay war a tollool wala 1918. Waaw, 18. Waaw, waaye xel sa sin lay doon ci hijriya bi. Waaw.
Xam naa foofu dañuy balaa ñu dugg ci jumaa ji sax, am na laaj bu ñu njëkk ki, ndax xam naa kër gu mag gi, sancu kër gu mag gi ak yooyu, ndax bi ñu ngi woon ci résidence bi rek ba léegi. Waaye kon bu sëriñ bi ñëwee ci fi ñu ko interné woon, mu war a sanc kër gu mag, ginnaaw kër gu mag ndigalu jumaay njaarim, balaa ci sëñ bi dugg rek ñu may ko tuuti mu soufflé tuuti, ndax wax daa xaw a kii. Waaye nag ñi ngi santaat bu baax ci topp ngeen ñu topp ba léegi. Ñu ngi leen di ne fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen chaîne bi ngeen xam ne mooy Khidma 28. Ñi ngi fi nag tey ci Njaareem ci plateau bu spécial boo xam ne sax mën nañ ko tudde noonu, ñu ànd kook suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup ak sëñ Mbaye Sarr mi nga xam ne sëñ Babacar Sarr moom lañ ko duppee, moom it muy wëllëre di xarit ci sëñ Balla. Ñu ànd ko nii fas yéene taataan ngërëmul sëriñ bi ak tawféexam. Ñu am tawféex nag ci weer bi ñu ko defee, nga xam ne lu bari dëppoo na ak suñu jéego yi. Ñu ngi ciy santaat bu baax a baax. Xam naa kon sëriñ bi, laaj bi nga xam ne moom lañ lay delloo rek ginnaaw bu ñu la bàyyee nga noppalu tuuti rek, mooy sancu kër gu mag gi ak sancu jumaa ji, moom da nga koy lëkkale. Waaw, bu ko defee nga waxal ñu foofu nan la demee ginnaaw bi sëñ bi jógee ci fi ko tubaab yi résidé woon noonu, nga xam ne moom mooy résidence surveillée bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima.
Dafa mel ne kon day mel ne waxtaan wi day wéy rek, ndax sancu kër gu mag gi, wax naa diir boobu leer yi fi fenk. Kon sëriñ bi lam junjoon gaaye ca la waxaayanoo charra maa fi sayri maaraamoo. Gis nga jant yi nga xam ne fenke nañ njaarim yëpp, ak gannaaw gi it njabootu sëñ Tuubaa gi feeñ, te boobu sëñ baa ngi njaarim, waaye teewul lépp a ngi dox, muy ña gën a àdduna Daaru Alimul Xabiir. Mu mel ni comme ku mel ni sëñ Abdou Xaadir bi ma wax ak sëñ Murtala, nga xam ne kon lépp sëriñ baa ngi ci biir kër gi. Xam nga këru njaarim gi, Yàlla dogal na sëriñ bi bi mu ko sancee, xam nga utalutoon kër gi ay këyit. Waaw, penc mi la sëñ Tuubaa utaloon i këyit. Dafa mel ni penc mi muy moo ko gën a ñor, muy jumaa ji ci këru boppam gi. Penc mi, ku ñuy wax Maysa Njaay moo fi daan bay puloox, moo fi defoon puloox bu bari, ñàmbi la fi jëmbatoon. Maysa Njaay moomu ginnaaw gi, comme toolam la, moo fi defoon ñàmbi, def ci puloox, daan ko bay. Moom moo ko yéwénal sëñ bi, ci moom la sëñ bi jënde penc bi mu koy jënd, dafa la yónni Cheikh Issa mu dem waxtaan ak Maysa Njaay bañ juboo ci 200 francs ci ngortu. 200 francs yi biñ ci juboo, sëñ bi may ko puloox ji àgg, mu dindi pulooxam lépp. Sëriñ bi daldi jënd pàkk bi, borne yi ba léegi sax des am na jeexit yu fa nekk yoo xam ne bu ñu demee da ngeen ko gis. Muy ñeenti borne yi nga xam ne moo waaw, mooy pénc bi borne nañ ko. Sëriñ bi signé, commandant bi fi nekkoon Lebas d'accord signé, moom nga xam ne moo doon def acte de vente bi booba, moo yoroon mbirum suuf sa ak yooyu, signé. Cheikh Issa moo signé ci palaasu sëñ bi, moo ko signéel. Waaw, loolu document yi kii mi ngi fii ci kër gi. Waaw, Baye Mbaye nga ko yore fii. Waaw, xam naa daa génn sax, waaye kon bu doon moo doon def waxtaan bi moom day génne document yi yëpp wan leen ko. Waaw, kon dafa mel ni sëñ bi te loolu te booba sëñ bi def na loolu lépp, ne fi ba jóge fi, kër gi utalu koy kayit. Waaw, kër gi sëñ Xaadim moom sëñ Mun Musaa moo ut kayit yi ci nekk, moo ut kayit yi, moo ko defaral ay kayit. Waaw, sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mun Musaa, bi mu nekkee xalifa sëñ Mun Musaa, ndax bi mu nekkee xalifa sëñ Mun Musaa, xam ne yàggut, ci année yi 80 nangam yi la, ci la ko defaral ay kayit. Kon kër gi itam doonoon luy kër gu yaatu, nga xam ndax boo duggee ci biir da nga fekk bayti rasul, muy néegam boobu nga xam ne wax na ne yonent bi saa sallam bi mu sëñcee kër gi la fi ñëw def fi 15 fan. Foofu it njaareem amaat na ci beneen particulier, mooy pàkk boo xam ne danañ la fi wan néeg bopp, dañ naa la yonent bi dafa def 15 fan. Waaw, loola moom xam naa ko demoon Madinatu Munawwara wala Makka, waaw, yaakaar naa ngir nga am ko dana jafe. Waaw, ndax da nga am place bi sax, da nga amati kii bi, xanaa raw doom ba te mooy jàkka ja, ndax foofu moo doonoon néeg Sayyidatuna Aïcha. Waaye yi ci bari dafa daal dafa raaf. Waaye foofu fii nag néeg bi ba tey rëccut place bi, ñu ne néeg bii mooy bayti rasul. Néeg boobu sëriñ bi def fa 15 fan. Sëñ Tuubaa ne fanub yonent bi bisam bu ne at laa koy màggale. Gis nga jooju yitte, man nit danaa fi def 15 at. Loolu it moo ko wax sëñ Aliou Seye. Waaw, mu bind ko, mooy kayit bi mu ko joxoon ne ko dàkk ko te bu ko xool, mooy cadré ko waaye bul xool li ci mbind mi. Waaw, dégg naa ci may mbay mu ne am na lu ko ci sëñ moom bay sewan lu bokkoon ca loola. Waaw, xam na ca sëriñ bi di wax at mi muy génn àdduna. Waaw, yaa aliyu xuruji min dunya ah xaama wom sa sin. Waaw, sama génn àdduna 27 lay tollool, mooy ama wom sa sin 1346 ci gàddaay gi. Mu tolloo mooy li nga wax ci weer bi ngay ubbi, ndax moo day mel ne tamxarit la sëñ bi dugg njaarim, ci la ko génn. Waaw, ndax isrin muharram àllarba jéem ne fi bëri di nittu fan ci yow tamxarit. Waaw, kon daa mel ne tamxarit la fi dugg, moom la fi génn. Waaw, 26 la, bii 20 la fi génn. Waaw, waaye lépp ci weer wi la. Mu mel ne kër gi kon néeg boobu mi ngi fi di bayti rasul, waaye it gis nga néeg bi nga xam ne it fi la delloo ci boroomam. Waaw, néeg boobu Sëñ Moussa Gueye mii nettali na ma keroog sëñ Ilibaan mi ab taawam ma nga fa, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. Sëriñ Bachirou moom sëñ Muntaxa mi féete mbul, keroog ñoo ànd mu am lu mu doon gëstu sëñ Mun Moussa, nettali na ne néeg boobu sëñ Tuubaa waxoon na ne nee na néeg boobu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine moo ko doon liggéey bi sëñ bi liggéey lu néeg yi ci biir kër gi. Forme ba mu nekkoon jamono boobu Cheikh Ibrahima ko ne defoon. Nee na bi sëñ bi wër néeg yi sax, sëñ Mun Moussa ci boppam booba liggéey na ci néeg yi. Waaw, nee na liggéey ba sax sëñ Moussa ba mu xamee ne sëñ bu xëyee day xawal néeg yi, feteñ baak raab bay yooyu dañu woon du ko bàyyee doo ngay mun ñoo ma ko doon ànd ci loxoom di ko def. Waaw, nee na ba bi sëñ bi egsee sax ba yéem rafetaayu néeg bi sax àggee mag yi taalibe àggee nañ ko loolu. Waaw, àggee nañ ko ni ko sëñ Modou de da ne du ko bàyyee kenn, daanoo ci liggéey ba. Moo tax nga xam ne sëñ Tuubaa ku ñuy liggéey rek la. Waaw, nee na sëñ Moussa nag nettali nañu ne bi mu agsee ci néeg boobu nga xam ne moom la Cheikh Ibra defoon nag, ci la dugg nag xool néeg bi daal di ne ah, laajte néeg bi, ñu ne ko néeg bi de Cheikh Ibrahima Fall ak koo defar. Ne mu ne su doon ku ñuy njëkkante laa ma mën a wax ne Ibra Fall njëkk na ci man. Waaw, daal ne sama borom xamal na ma ne ma xeewali bernde yi ñu may joxe àjjana ci néeg bii lañ ma koy njëkk a tàmbalee joxe. Néeg boobu fa la delloo ci boromam. Loolu sëñ Moussa mi moo na ko nettali. Waaw, mu mel ne kon néeg boobu it mi ngi ci biir kër gi. Waaw, boo xoolee am na ci diggante boo xam ne dañ koo def mu mel ne kii yu jullikaay. Wax na ne foofu ku fa taxawoon boo yëkkatee xeer boo ko sànnee direct lay dal ci kaaba gi, kungu la fay def, dafay dal. Waaw, nga xam ne xeb la fiir la. Waaw, moom itam barabu siyaar la, mi ngi ci biir kër gi. Yàlla dogal na bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di dëkk ak Serigne Bachirou ci biir kër gi, ko ci dëkkal li mu ko doon jox loola bokkaale ca. Naka noonu it jàkk ji mu daan jullee waxtu yi juróom yi diiru 15 at yi bay dugg juróom-benneel bi. Jàkka ji mu daan jullee waxtu yi juróom, jàkka jooju it mi ngi ci biir. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, sëtam bu jàmbaare boobu, moo yeesalaat jàkka jooju, liggéeyaat ko ba tey forme bi mu ko liggéeyoon fa mu daan toog di xaar waxtu wi. Serigne Cheikh bi muy liggéey ba toll ci nanguwul ñu karole ko, da koo wër, ñu bàyyi ko muy suuf si direct. Boo demee léegi, bu njëkk sax dañ ko bàyyi woon, waaye ni ñu koy tibbee ba muy xóot xóot moo tax Sëñ Aliou Thioune mii nga xam ne mooy borom télé bi ñuy wax Lamp Fall moo ko vitré, moo def vitre boobu fa nekk. Waaw, waaye boo demee ba léegi xëy na doo mën a àgg ca suuf sa bu ñu la ko ubbilut, waaye da nga sa bët dana tege ca fa sëñ bi daan toog di xaar waxtu wi. Loolu it Serigne Cheikh yàlla na ko suñu borom fayal, moo nu bàyyi. Loolu lépp ci jeexiti njaarim la bokk. Jeexiti biir kër gi ngay doon laaj it ci la bokk. Naka noonu ci biir it am na kees goo xam ne keesu jinne yi lañ koy wax. Kees googu amoon na limub jaysun ci ay ndaa, 300 ndaa ak 13. Ndaa yooyu it sëriñ bi daawut nangu benn mbindeef naan ci, dañ koy raxas ba mu set, ñu duy ko ba mu fees. Bu ñu xëyee dañuy fekk mu wow koŋ ba jeex tàkk. Kon kees gi buñ ko tuddee keesu jinne, xam nañ ni ña fa dëkk bàyyi woon nañ xel ne dëkke woon nañ fa, ndax ndox moomu daawuñ xam lu ko fay jële. Am na bi sax am ku ca laal bañ bi sëñ bi xëyee ñu war a duy ndaay, ñu ne sëñ bi kat ndaay yi tey moom ndox mi dara jógu ci, niñ ko fi bàyyee woon lañ ko fi fekkaate. Sëñ bi laaj lu ndax dafa am ku ci jëfandikoo, kooka xamal ko ne ko da ci doon barkeelu. Sëñ bi ne ko ñooña nag duñ bëgg saw des, duñ bëgg loolaal, bul ko defati, na nga leen ko bàyyee rek. Digli ñu raxasaat ndaay yépp, tuur ndox yooyu yépp, raxasaat ko, duyaat ko, ndox ma door a tàmbali di jeexaat. Waaw, naka noonu it xam nga bagaasam yi it gis ngeen ko ci biir. Gis nga gaalam yooyu nga xam ne bu ci ne genn njàpp lay am. Yow léeg-léeg sax boo ci doon bëgg a dugal sa loxo nii du mën a jàll, ndax ni loxoom ba nam tuutee woon ci saahir, waaye gis nga ni mu diise ci bati, ndax du moo ko daan yëkkati, dawut soxla ko ko jàppal, ndax du genn jàpp genn gaalam gu am ñaari njàpp muy jàppal ma jàpp amul. Sëñ Tuubaa moom ci boppam moo dawut bokk ak dara leen kenn, léppam ni suñu borom wéetale léppam mu ciy kenn ba ci ay gaalam genn njàpp lay am. Waaw, Sëriñ Bachirou dane dëkk yi nga xam ne boo demee ci Minan, dane dëkk yi nga xam ne da koo fekk mu ay baayam ak i maamam moom ko, mu waroon mu doon jàppal ma jàpp, mu doon yu mu waroon a bokk sax da koo bàyyeeg ñooña. Waaw, dem sanc dëkk yoo xam ne kenn fekku ko ci. Daru Salaam bi mu koy sanc bàyyi na Touba, Ak magam sëñ Mor Jaara ak nijaayam sëñ Bousso bi. Baayam sëñ Mor Anta Sali bi mu génnee àdduna lañ doon doon alali mbaam yeeg jur geeg lépp, mu doonoon Xaadi la Joor, doonoon sëriñ bu mag, bàyyi fi barke, bàyyi lu ne. Keroog dafa wax ne man benn kaaminub alxuraan bi laa ci soxla, naa ko doonu. Nga xam ne ba tey lam waroon a doonu ci baayam da koo bàyyee ñam bokkal. Waaw, am na sax ci ñuy wax naan Ceerno téere bi. Waaw. Ceerno moom joxoon ne joxe woon na boppam bi fi baayam di ne, moom ci moom yéen baayam la ne ni ko rakkam yëpp defee. Waaye jëmmi alal ji nga xam ne waroon ko nañ koo yoonal, Sëñ Tuubaa da koo bàyyee ñam bokkal. Kon moom mës a dox ci jàppal ma jàpp. Waaw, boo demee ci bagaasam yëpp a ngi foofu. Waaw.
Xam naa bu ñu bëggee du sof ab laaj foofu rek, mooy wax nañ ci njaboot gi ñu góor ñi. Waaye ndax ci njaboot gu jigéen gi ñu mën cee tudd ñu mel ne soxna su Gaawaan ak ñooñu, ndax jàpp nga ci kenn koo xam ne nii moom tam ni góor ñi def gane jamono njaaram fekk fi baax ak yu demee noonu, tàmbalee ko soxna Fat Ja taawam bu baax boobu, loolu ci mën a indil ak xay gi ci biir kër gi?
Waaw, njaboot gu jigéen gi de moom xaw ma ci kenn koo xam ne ci lu wér koo xam ne njaarim la gane àdduna ci diir boobu. Xam naa nag li nga wax ci xay gi itam, wax na ne moom moo ko jëmbat ci loxoom, daan ko roose. Loolu it ci tàggatooyam yu mujj doon na ci jàngale ñàkk nit ki, ñàkk gu muy ñàkk sax ci àdduna ci saahir di fi nekk rek ñu di ko gis waxtu wu nekk. Misaaloon na ci ne xay gi maa ko jëmbatoon ba léegi mën naa nekk ci ron ker gi. Loolu waxi tàggatoo la woon. Waxoon na sëñ Abdou Dieng Balla Fally ak sëñ Abdou Batoor, ñaari Abdou Samad yi, sëñ Abdou Samad moom sëñ Abdou Dieng Balla, sëñ Abdou Dieng Balla Fally ak ñeen ñi sëñ Abdou Batoor Fall la ak sëñ Abdou Samad Silla, sëñ Abdou Samad Silla moom sëñ ma jëmb. Waaw, daa wax naan sama ñaari Abdou Samad yi tegtale ne yàgg diwuma fi. Waaw, ak sama xay gi. Waaw, xay gi maa ko jëmbat, maa ngi ne ci ron gi. Ñaar ñi ku ci ne fii ñi, ñaar ñi ku ci ne at yi nga toll biñ may jox seeni waajur ñi ngi toll ci at yooyu. Waaw, dem nañ ñoom ba toll noonu. Waaw, te waxoon ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, ma bind naa itam. Waaw, mbind mi moom moo fi gën a sax.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.